Macha Allah.
Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ca diwaan bu Tëngéej. Foofee jàppale ne nag juróom benni doomi aadama yu fa daan yeewoo, ñoom la seen ak gaaluk looco daal di des ci waax yu Maroc. Ci la jamono seen ak njaboot daj ñoo leen dëj, nekk itam ci li nga xam ne moom moo di ak njàqare. Ña jot sowee ca boobule gaal ñu nga ca kër docteur ya nekk ca Daxla. Seen ak njaboot ci la jamono itam ñu ngi sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu daal di leen di niital ñooñee. Keneen koo xamante ni itam dañ leen nittali aw histoire am, Pape Xaali Sène lay wuyoo. Ndaw loolee nag jëloon gaalu looco yi, moom itam bi ñu ne suba la tabaski boobaak léegi njabootam amuñu ci moom benn xibaar. Tax na itam ñu nekk ci li nga xam ne nag moom moo di ak njàqare. Suñu ay ndaw itam dem nañu fa nga xam ne fa la daan yeewoo, muy diwaan bu Liberté 4. Foofe itam njabootam di fa yeewoo, dikk nañu leen suñu ay micro. Daañu waxtaanee leneen mu soxal itam woote wi ca Assemblée nationale, maanaam ca pencum ndaw réew ma. La nga xam ne na mën nañ koo waxtaanee ni ki ëllëg incha Allah, yemoo ko 17 lañ cay waxtaanee. Bokk na ci projet de loi bi bootu ci révision bu constitution bu code électoral ak itam projet de loi modifiant loi numéro 65 61 bu 21 juillet 1965. Keneen ku ci àddu bokk na ci ancien président bu groupe parlementaire Liberté ak itam Démocratie. Moom nag di sàkku rek ñu daal di indi leneen ci loo xamante ni mënees naa tënku ci article 87, ndax jàpp na ne lu ni mel dina gën a tax ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew mi am sañ-sañ ci Assemblée nationale. Saa yu ko neexee itam mën naa def kéem kattan ba lu ni mel daal di nasax. Ay kàddu la yoo xamante ni moom Doudou Wade moom moo ko daal di yëkkati ca Tivaouane Peulh. Moom jàpp leen ne délégué de quartier ya fa ñoom ñooy tiit ci seen ak ëllëg, ndax jàpp nañ ne lépp lu ñeel ñàkkub kaaraange doon na lu leen sonal. Leneen ci loo xamante ni itam sonal na leen muy ñàkkum ndox. Tax na itam bëgg nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorité dikkaat ak ñoom ci ak ndimbal. Tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu fa. Mbokk yi, caw leen ab quartier la woo xamante ni nag ma nga nekk ci Rufisque Est. Foofee jàppale ne nag seeni ay doom ñoo des ci li nga xam ne nag moom moo di waax yi. Seen ak lim toll na ci juróom benni doomi aadama, ginnaaw gaal goo xamante ni jëloon nañu ko wutali fa nga xam ne itam moom moo di ca Tugal. Jamono yi nag jàppale ne ña des ci gaal gi ñu ngi ca kër docteur ya nekk ca Daxla. Seen ak njaboot fii ci réew mi, ginnaaw bu ñu leen dajalee ba noppi, ñu ngi sàkku ci gouvernement bi mu def képp kattan daal di nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ca jot a des. Daouda Ndoye moom moo yor kàdduk njaboot ga, àdduna jëbale ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Te noo ñoo ñi nga xam ne ñoo ngi ci hôpital yi, te ku nga xam ne ñoo fa nekkoon di wax ak ñoom, ku gis conditions yi nga nekkee tiit nga ci, parce que dañuy bañ d'ici 2 fan 3 fan ñu ñuy oowaat ne ñàkk nañ yeneen doom, ñu war a sampaat ay base naan ñu ngi leen di dëj. Dañuy ñaan képp koo xam ne am nga loo ñu mën a dimbalee pour ñu dimbale xale yi nga xam ne ñoom ñoo ngi Daxlaa sa hôpital ba, ñu jël leen en charge, parce que xale yi dañoo lakk. Am na ñoo xam ne seeni awra sax dafa lakk. Am na ñoo xam ne seeni ñaari tànk, ñenn ñi naan laa même seeni taat yi dañoo lakk. Maa ngi jéggalu si kàddu gi, mais dafa war a leer, parce que information boo koy joxee da ngay joxe li ñu la wax. Gis nañ leen de seeni vidéo, gis nañ lépp. Léegi dañuy ñaan nag état wu Sénégal ñu xam ne ñooñu dem foofu, lu mënti xew seeni doom la, doom nu mu mënti mel sa doom la, pour ñu taxawu leen. Taxaw bi njëkk mooy ñu dem foofu, ñu xool ñu leen tege ci condition yu baax ba mën leen a rapatrier, ñu ñëw fii seeni famille continuer faj mi.
Ñi amal mbëkk mi ci la jamono fii ci réew bu Sénégal bëri na lool. Keneen koo xamante ni itam aw ndaw la bu doon rek daal di amal lu ni mel, Pape Khary Sène lay wuyoo. Biñ ne suba la tabaski nag la jóge ci réew mi ngir wutali tugal. Njabootam boobaak léegi mu dem amuñu ci moom benn xibaar, waaye la ñu daal di wax rek moo ni gis nañ aw vidéo boo xamante ni itam ñu xàmmee nañu ci ki nga xam ne nag moom moo di Pape Khary, ginnaaw ay kaddu yoo xamante ni yëkkati nañu ko dénk ko suñu ay ndaw. Aminata Mbare Sow, Modou Diop reportage.
Ci Liberté 4 lañ leen fekk. Fii nag fii la njabootu Pape Khary Sène daal di dëkk. Ñoom nag bés a ngi nii ci njàqare ak tiis lañu nekk.
Ginnaaw biñ leen waxee ne kenn ci seen doom boo xam ne dafa jëloon gaal yi ngir dem Espagne dafa des ci géej gi.
Mardi bi jëkk après Tabaski bi, ci la ñu ko yëg. Mardi pratiquement ay 18 heures, 19 heures comme ça, si la ñu woo, wax ñu ko. Donc biñ ko yëgee, ñun aussi biñ ko yëgee, automatiquement gëmuñu ko, parce que dañ ne loolu mënul nekk. Donc ñu demandé, laajte, laajtewaat. Après, son ami, il a insisté mais carrément ñii ko wax xam nañu Dogo bu baax, te ñoom ñoo nekkoon ak moom ci biir gaal gi, te ci kenn ki ci ñoom nee na moom ci kawam la ko moo ko uuf ba ni mu wàccee liggéey. Donc ñu ne kon dëgg la. Ñu def yëfi jullit, nangu dogal, gëm Yàlla lool nag, defal ko sarax, defal ko ni ñuy defal jullit. Bien vrai que gisuñu koor, mais defal nañ ko lépp lu ñu war a defal jullit bu génnee àdduna, defal.
Waaye leneen lu bees daal di juddu ci mbir mi lee, ndaxte vidéo bii nga xam ni benn reportage Africa News moo ko jàllale, ñoom dañu jàpp ne xale lu góor lii nga xam ni équipe médicale bu Espagne ñoo koy jàppale ngir génnee ko ci gaal gi le, ñoom jàpp nañ ni seen doom la. Doom jooju nga xam ni dañoo jàpp ne dafa faatu ci géej gi ba ñu dëjal ko.
Mais nag depuis que bi ñu gisee vidéo bii moom, wax dëgg Yàlla, ñun wóor nañu ne kii deewul, mi ngi dund. Mais nag actuellement, au moment où je vous parle, xamuñu ndax xamuñu ci lu mu ne daal.
Vidéo bi nag daal di soppi gis-gis ci famille bile, waaye teewul njàqare ak tiis des ba léegi ci waajuram bu góor ak bu jigéen ak kii di magam gu góor.
Xamuñu ndax mi ngi dund, xamuñu ndax dee na, mais li ñuy ñaan Yàlla daal mooy Yàlla nañu suñ Borom dimbale ba ñu xam ci lu mu nekk.
Fii ci Liberté 4 di maison familiale Pape Xaali Sène, fii lee la jóge woon ne day dem Saint-Louis ngir jëli soxnaam andi ko mu tabaskee ci kër gi. Ndekete yoo ci plan ngir voyage dem Espagne la nekkoon. Boobaak léegi nag amuñu ay nouvelle am. Ñu jàpp ni vidéo bii biñ ko gisee ak tey nelawatuñu bay yandoor, ndaxte ñoom fi mu toll nii xamuñu seen doom ndax mu ngi dund wala dafa des ci géej gi le.
Jaajëf Aminata Mbare Sow. Mbokki, leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju bi ñu door yi la jotaayu xibaar, bokk na ci aw session extraordinaire woo xamante ni itam daañu ko amal ni ki ëllëg, yemoo ko 17 ci weeru juillet ci Assemblée nationale. La nga xam ne itam nam nañ ko fa waxtaanee bokk na ci projet de loi bi bootu ci révision bu constitution bu code électoral wi, ak itam projet de loi modifiant loi numéro 65 61 bu 21 juillet 1965. Lu soxal wàllu woowee nag, suñu ndaw Ousmane Dem dikkaat na ci bu baax a baax. Ñu si tànn reportage.
Mandargal démocratie fii ci Sénégal mooy ni institution yi di doxee tënku ci respecté ak yelleefu ñëpp. Expérience buñ am ci doxalinu suñu institution lépp tënku ci dialogue ci diggante ñi fare ci nguur gi, ñi bokk ci société civile bi ak ñi fare ci kuje gi, rawatina acteurs socio-économiques yi. Li ni mel doon ay firnde ci dialogue national ak dialogue politique yi ñu fi amaloon, te conclusion yi ñu daal di ko jox njiit réew mi le 24 juin 2023. Mu tukkee ci yoole dialogue national ay déggoo ci poñ yu bari te soxal yeesalaat suñu système électoral bi. Li ko gën a tax a jóg mooy ab projet de révision constitutionnelle ngir woyofal conditions yi mën a tax ñu bokk ci élection yi ak wàllu parrainage. Lim biñ ci doon laaj léegi wàññi nañ ko, tënk ko ci diggante 1 % jàpp 0,8 % ci fichier électoral bi yépp. Réforme yi di indi ab doxalin yu bees ci parrainage optionnel bi ñu boole ak parrainage citoyen, te ñu siy laaj bu bëree ba bëri 0,8 %, bu néewee ba néew tamit ñu ngi siy laaj 0,6 %. Li ni mel yépp ñu calculer ko ci fichier électoral bi. Bi ci topp mooy parrainage des élus. Foofee 0,8 % lañ soxla, wala 20 % maire yi wala président conseil départemental yi. Projet bi ñeel wàllub révision constitutionnelle bi, li ko tax jukko bokk na ci jëlee fi disposition article 29 ak 87. Projet de loi ngir modifier loi numéro 65 61 bu 21 juillet 1965 ñeel code de procédure pénale. État bu Sénégal 1960 ba léegi du jug di sàmm koppar yi ñëpp bokk, li ni mel ngir gouvernance économique financière bu mucc ayib. Ci noonu lañ créé lii di cour de répression.
De l'enrichissement illicite ci atum 1981. Suñu réew yemu fa, ndaxte samp na tamit yeneen kuréel ngir gën a dooleel boobule CREI yi. Ñi mun see lim Cour des comptes, Inspection générale d'État, Contrôle financier des informations, Cellule nationale de traitement des informations financières ak Office national de lutte contre la fraude et la corruption. Donte sax ni kuréel yooyee samp na, waaye jalgati ci wàllu koppar di lu fës lool ci mim réew. Li ni mel moo tax ñu bëri ci askan wi rafetlu ñu woon seeni liggéey. Li ni mel moo tax ñu bëgg a tëral benn parquet financier bu xarañ ngir saytu lépp lu jëm ci criminalité économique ak financière. Projet de loi bi nar a tënku ci ay magistrats yu spécialisé wu ci wàllu contentieux pénal. Duñu wéet benn yoon ci seen liggéey, ndax daañu am ay assistants yu leen di jàppale ci li ni mel. Ngir yépp antu, procureur général près la cour d'appel de Dakar moo koy doxal, moo ko yeneen ci ay naataangoom. Njiiti réew mi mën naa prononcer ab décret ngir dissoudre Assemblée nationale, ginnaaw bi mu laajee xalaatu premier ministre ak président bu Assemblée nationale. Décret boobee mooy fixé datu élection yi ngir palup député yi. Bu gaawee ba gaaw, 2 weer lañ koy amal, waaye bu yéexee ba yéex tamit warul weesu 3 weer.
Jaajëf Ousmane Dem. Ñu des ci wàll wi ba tey, ancien président bu groupe parlementaire Liberté ak itam Démocratie, moom itam mu ngay yëglu tey xam rek ne li indi ay lënt-lënt ci wàll wi ci projet bu révision bu constitution bi nag bokk na ci article 87, ndax jàpp na ne dina am ak sañ-sañ moom njiit mu réew mi ci Assemblée nationale, te lu ni mel mënees naa indi ak nasax. Ginnaaw baat ak tontu boo xamante ni seqoon na ko ak suñu ndaw moom Doudou Wade, Alxasan Ba ak Jaafara Ba.
Ngir comprendre li nga xamante ni moom mooy li ko jaaxal, Doudou Wade dafa njëkk taxaw ci article 87 niñ ko rëddee ci constitution bi, pouvoir yi mu jox njiitu réew mi ak ni mu encadré pouvoir yooyu ak li nga xamante ni moom mooy taxawaayu Assemblée nationale.
Ñu may président de la République ne ko yow mën nga ko tas, kuréel boobu mën nga ko tas, wante nag doo ko tas fekk ñi nga xam ne ñoom la population yi tànn, tant que amuñu passé wuñu 2 at, mënoo ko tas. Loolu aussi mën nañ ko dégg. Mën nañu woo Sénégalais yi ñu voté dimanche le 15, ñu installé leen le 20, président ne dama koy tas. Loi bu bees bi ñu indi nag démb, loolu la dindi.
Naka noonu kon yemale gi ñu yemale li nga xamante ni moom mooy doole gi, mu mel ni dañ ko dindi ci réforme bu bees bi ñu andi. Président de la République dañu yokk dooleem ci ni ñu rëddee article 87 bi.
Bu ñu ko dindee tey, yoon yi ñu war a aw yëpp jeex gannaaw ëllëg, gannaawaati ëllëg moom mën na ko tas. Président bi ñëw te mënu ko woon tas lu dul le 17 septembre 2024, moom dina ko mën a tas. Donc léegi da ngay jàpp ne ci gàttal, boo toppee ni ñu ko bindee, moom am na possibilité 100 fan yu nekk mu tas assemblée. Loolu nag du luy doxal assemblée, te loolu mooy assemblée bi fi mu toll, yëre yi ñu ko soloon yëpp summi nañ ko, benn la dese nag.
Yemul fii ci xalaatam, gën na ko xóotal, moom mi fi nekkoon président groupe parlementaire libéraux ak démocrate yi.
Bu fekkoon ne li gën mooy ñu bàyyi disposition bi nga xam ne day wax ne kenn du mën a dissoudre assemblée dans les deux premières années de la législature, muy benn. Mais bu ko defee ba dissoudre assemblée bi, ñu tey installé assemblée bu bees, war nañu limité waat kañ la ko mën a defaat. Bu boobaa nga indi beneen pour permettre wax ne président de la République, assemblée bi bu desee 12 weer, kenn mënatu ko dissoudre. Loolu mooy may doole député yi nga xam ne ñoom la ñuy dénk souveraineté bi nga xam ne peuple bi moo ko moom, te jox leen ko ne leen doxal leen ko.
Naka noonu kon comprendre li nga xamante ni moom moo motivé njiitu réew mi ba tax na mu ngi sàkku ci député yi ñu fexe ba bàyyi gannaaw parparloo gi, xool li nga xamante ni moom mooy li xel mën a nangu, ñu bañ li mu jàppee ab dictat la bu njiitu réew mi bëgg imposer parlementaires yi.
Jaajëf Alxasan Ba, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi, xam ngeen ne 15 fan ci weeru juillet atum 2019 la fi bàyyeekoo woon, moom ka nekkoon secrétaire général bu Parti socialiste, Ousmane Tanor Dieng. Ni ñu koy amalee boobaak léegi 4 at ci ren, ñi bootu ci bile parti ba tey di amal ak ñaan ak yeneen yu ni xeetoo. Ñu ngi ko amal ni ki démb fa nga xam ne moom moo di ca maison bu parti. Doon na itam prox ndol lu ñu daal di waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di tolluwaay réew.
Réew mi, rawatina ci langu politique bi, Abdoulaye Diop moo fa teewoon.
4 at ginnaaw bu mu génnee àdduna, Parti socialiste di fàttaliku Ousmane Tanor Dieng, ki nga xam ni nag moo nekkoon secrétaire général bu parti bi ci atum 1996 ba 2019. Témoignage yu bëri lool, ñoom ñëpp ñu jàpp ni Ousmane Tanor Dieng sàmm na bu baax li fi président Senghor ak Abdou Diouf bàyyi woon.
Continuateur de son œuvre politique et le gardien infatigable de l'héritage senghorien qu'il tenait du président Abdou Diouf et qu'il s'était fait un point d'honneur de préserver et de protéger contre vents et marées.
Waa Bennoo nga xam ni dañ leen invité woon ci jotaay bi di ñaan socialiste yi ñu des ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
Je suis plus que jamais déterminée à être avec vous dans la grande coalition Benno Bokk Yakaar. Cette coalition est devenue, par notre engagement collectif et notre capacité de dépassement, un patrimoine du peuple sénégalais. Il est important de le rappeler.
Militant socialiste yi fi teew du ñaan ni ñu wéyalee seen liggéey ak président Macky Sall.
Président na xelam dal, lépp luñ ko wax ngeen wax ko ci set ak Mame Bounama, mu wax ko conférence des leaders ak la présidente Aminata, yoon boobu la ñu nekk.
Séminaire bi ñu def, li ñu waxoon mooy nous restons dans Benno Bokk Yaakaar. Kenn sexaluñu suukar boobu, xamuñu sax ne président day dem.
Ci jamono bi nga xam ni li ñëpp li laaj mooy kan moo nar a nekk candidat Benno, ginnaaw ba njiitu réew mi waxee ni du samp ndëndam ci élection yi di ñëw, secrétaire général bu Parti socialiste nii mi ngi diglu président Macky Sall.
À chaque fois que nous avons eu des situations de cette nature, à chaque fois, vraiment, il a eu la bonne réflexion, mais il se concerte également avec les gens. Il ne prend pas une décision seule.
Parti socialiste amul woon candidat ci élection 2019. Ngir élection yi di ñëw nag, secrétaire général bu Parti socialiste nii ku président Macky Sall joxañ rek ñu topp ci ginnaawam.
Jaajëf Abdoulaye. Ñu àddu ci leneen. Ñenn ci liggéeykatu Dakar Dem Dikk, muy Union démocratique yu travailleurs de Dakar Dem Dikk, ñoom ñooy ñaawlu yorin wi nga xam ne ka jiite kër googee nag daal dina koy yore mbir ma, moom Ousmane Sylla. Dañ jàpp ne nag yenn ci ay recrutement politique lay amal ak yeneen yu ni xeeto. Jafe-jafe yi ci boobule kër bari na, tax na itam liggéeykat yooyu nag doon amal jano ak way taskatu xibaar yi. Marc Fodé Tandeng moom mooy secrétaire général bu union boobee. Dañuy tegtu ay kàddam ci micro Pape Fara Ñing.
Dañ nekk ci njàqare ak tiitaange par rapport seen entreprise nu muy doxee. Tiitaange boobu moo waral ñu génn yuuxu pour état xam ne Dakar Dem Dikk fu mu toll nii, bu ñu continuer dynamique bii du sotti. Déjà amuñu matériel, parc bi dafa chuté, lu ñu am ci bus doyul pour gérer Dakar, waxatuma nag ci région yi. Te dafa 3 at mi ngi nii ñu ngi ñuy dig ay bus te gisaguñu ko. Te ñu ngi gis ci beneen côté état mi ngi indi yeneen projet yoo xam ne ay menaces réelles pour Dakar Dem Dikk. Ci beneen fànn aussi ñu gis ne malgré que jafe-jafe Dakar Dem Dikk am, ay liggéeykatam nekk ci situation yu doy waar, bu ñu xëyee di am ay salaires yoo xam ne mënul sax gérer seen dépense au quotidien. Ñu continuer gis un directeur bi fi nekk di continuer di recruter, alors que le premier ministre dafa ne woon Dakar Dem ngi acte recrutement bi, le temps ñu dimbali leen ngeen defaraat seen société bi. Si même chose, kon bu ñu xëyee gis quelqu'un koo xam ne il se soucie même pas de cette entreprise là, moom image am lay jéem ut bala base politique am lay jéem réconforter, dafay doy waar. Fu mu toll nii parachutage bu doy waar moo fi nekk, ay politiciens dañuy parachuter promotion yi nga xam ne anciens yi fi nekk def fi ay at mënuñu avancer, ay nit ñu bees ñoo ñëw parce que ay mbokk directeur lañ, ñi leen di promouvoir ci copinage wala appartenance régionale. Loolu dafa doy waar, alors que des gens sont là, ils ont cotisé de l'argent pour acheter des pièces de rechange pour mën a assurer la survie de cette entreprise là. Donc jafe-jafe yooyu mi ngi fi yoo xam ne moo tax ñu jóg alerter état mu dimbali ñu ci loolu. Dakar Dem Dikk jël ci ay matukaay pour loolu, parce que dañu sonn ci directeur yoo xam ne ay politiciens lañ, parce que ñoom bu ñu ñëwee fii leen tal rek mooy seen mbokk, seen i poste ak nu ñuy defaraatee pour mën a am engagement ci politique bi di ñëw. Donc loolu moo nekk jafe-jafe yoo xam ne moo fi nekk te ñu àddu ci pour wax ci alerte. Donc yokk salaire la, dégg nga, ak ñu arrêté recrutement abusif yi ak ñu mën a am matériel mën a liggéey, parce que bu ñu ko diggee dafa yàgg te gis nañ ne état mi ngi indi yeneen ci yeneen fànn, ci yeneen réseau de transport, mi ngi leen indil ay bus ñuy liggéey ci loolu.
Ñeneen ñu am ay jafe-jafe bokk na ca yeewoo ca Tivaouane Peulh. Foofee nag jàppale ne délégué de quartier yafa ñoom ñoo manko doon wenn say aw ndimbal la ñu bëgg ci wàllu kaaraange, ndax jàpp nañ ne la fay poste de gendarmerie képp dong mënul yiir kaaraange askan wi nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo, ndax ci la jamono dañoo gën a bëri. Lu soxal itam wàllu ndox doon na beneen ab jafe-jafe ko yor seen kaddu Ibnu Dramé lay wuyoo, ñu teewlu ko.
Ñun ndoxu teen la ñuy naan. Waaw, presque la totalité de Tivaouane Peulh ndoxu teen la ñuy naan, te loolu c'est anormal. Étant à moins de 20 et quelques kilomètres de Dakar, ngay naan ndoxu teen fii, loolu damaa jàpp ne du yoon. Waaw, te ñun amuñ ndox. Lu ci topp mooy problème éclairage, maanaam électricité. Am na électricité, mais am na partie yu des, am na ay zones yoo xam ne des na, ay postes yoo xam ne amuñu électricité. Non, ndox mooy nit, parce que xam ngeen ne bu fekkee ne amuñ ndox, am na yu bari doo ko mën a def, surtout ndox bu sell boo ko amulee, mais am na yu bari yu muy def. Bu fekkee ne continué nañ di naan ndoxu teen ak yooyu, loolu day mën na indi ay feebar ak yeneen ak lu ne yéen a ma ko gën a xam. Donc loolu dañoo bëgg ci Sénégal, dañu war a jot ci ndox mi comme ñëpp, de l'eau potable digne de son nom. Donc loolu vraiment ñu ngi koy métti lu baax.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci li nga xam ne itam moo di coppiteeg jaww ji ak lu soxal wàllu érosion côtière. Lu ni mel itam bokk na ci loo xamante ni nag commune yu Kafountine ak itam Jembereng daal nañuy waxtaan ci seen ak biir, xool ne sàmm wala bokk gën a biral wàll wi ci loolee aw convention woo xamante ni nag daal nañ koy xaatim. Lu ni mel, Lamine Ba ak Lamine Mandian ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Convention bi nag ñoo ngi ko amal ci njàppandalu Centre écologique Albert Schweitzer, di ab partenaire nguuru Sénégal bi nga xam ne moo ngi koy jàppale ci doxal programme bi nga xam ne ñoo ngi koy dippee programme de mise en œuvre du projet de renforcement de la résilience économique et environnementale des îles de Basse Casamance. Xaatim ba nag ñoo ngi ko amal fa nga xam ne nag moo di île bu Joge, ci teewaayu kilifa yi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk gox bi.
Tey commune Diembéring ak Kafountine dañoo lëkkaloo, bëgg boole seen doole, signé benn document buy wane ni ñoom d'accord nañ, lëkkaloo nañ pour boole seen doole boobu noonu mën a xeex problème yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk. Donc muy mbirum changement climatique bi, mbirum géej gi nga xam ne mu ngi avancé di yàq lu bëri, di yàq dëkkuwaay bi, di yàq fu nit ñi di liggéeyee. Donc loolu yëpp ay problème la, tourisme bi aussi ak mbirum ni ñuy gérer mbalit bi, loolu noonu yëpp mu nekk ay problème yi nga xam ne ñaari communes yi d'accord nañ tey pour ànd liggéey si saafaral ko.
Mairie yi nga xam ne ñoom ñoo xaatim li nga xam ne moo di convention boobee, jàpp nañ ne ab kuréel la bi nga xam ne dana tax ba ñu xeex bu baax a baax li nga xam ne nag moo di érosion côtière bi wala changement climatique nga xam ne nag moom la ñuy dund.
Lu ñu signé ni convention bu am solo la. Lu tax? Parce que ku nekk day wàññi ci doole ci compétence yi ñu ko jagleel ci wàllu décentralisation, ñu boole suñu doole pour jël en charge jafe-jafe population, suñu population yi, surtout ñu dëkk ci île yi.
Kii nga xam ne moo fa toogaloon nguur gi di sous-préfet bu arrondissement bu Kataba 1 nee ne ñaari mairie yi nañuy fexe ba programme boobee mu mën a am succès ndax ñu mën koo doxal feneen.
Dañuy inviter les deux communes vraiment ñoom tam ñu gën a góorgóorlu pour gën a encore jàppale population yi. Ndaam nag ñi ngi def li ñu mën, mais je pense que tey cérémonie bi da leen war a gën a ñaax pour que ñu continuer di jàppale seen askan, ndaxte ñoom askan bi moo leen fi, moo leen fal, ñoo leen fi, askan bi lañ fi nekkal.
ONG bi nag, li weesu li nga xam ne moo di convention de partenariat bi, joxe nañu ab matériel bi nga xam ne liñ ci jublu mooy jàppale organisation yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu woowee ngir ñu mën a améliorer bu baax a baax li nga xam ne moo di seeni dund.
Ca diwaan bu Linguère, lenn ci loo xamante ni itam amal nañu ko fa, jàpp leen lu toll ci 40 ci ay moniteurs yu collectivité éducative yoo xamante ni nag jot nañ leen tàggat. Association yu encadreur yu collectivité éducative fii ci réew mi daal di amal lu ni mel, ñu daal di ci yëkkati itam thème bu am solo, collectivité éducative ak itam nouvelle approche du numérique. Lu ni mel lañ fa jot jukki mu soxal li nga xam ne nag moom moo di thème bi. Bari na itam ci leneen ci loo xamante ni waxtaanee nañu ko mu làmboo fii ci réew bu Sénégal. Mamadou Moustapha Ndiaye.
Antenne départementale bu Linguère bi nga xam ne ni moo ëmb association yi yëngu ci wàllu collectivité éducative, ñoom nag amal nañ ab stage de formation initiale, ñu tàggat ci 40 ndaw yu bàyyeekoo fu ne ci gox yi.
Formation bi mooy dañuy encadrer des jeunes yoo xam ne dinañ leen Da nekk ay acteurs de développement ci seen dëkk, da leen aider aussi ñu am ay compétences ak ay connaissances yoo xam ne da leen permettre ñu mën a encadrer ay xale. Formation bi trois phases la: dafa am phase théorique, na phase pratique, mais aussi am na l'examen écrit bu ñuy def.
Thème bi ñu tànn ren mooy naka lañ mën a def ba xale yi jëfandikoo réseaux sociaux yi jëfandiku gu ama am solo, lu ci mel ne internet, ngir ñu moytandiku lépp loo xam ne nii day lore.
Luñ ci bëgg mooy ñu sàmm xale yi, sàmm mag ñi ci lorange yi nga xam ne réseaux sociaux yi, internet, Instagram mën na ko indi. Donc liggéey nañ ci loolu.
Ci benn veillée ethnique bu ñu doon amal, ña fa teewoon ñëpp bàyyi ko fu ne, ku nekk wane ñoom nan la ñuy defee li nga xam ne nii moo di sëy.
Culture bu ci nekk ñoo na wane boppam. Joolaa ñoo nañ wane seen bopp, séeréer ñu wane seen bopp, olof yi de même que pël yi. Et pourtant ku ci nekk, xale yi fi nekk, ku nekk dañuy représenter rek comme pièce théâtrale, mais ça veut pas dire que ñoom culture bi ñu nekk moom la ñu représenté. Mais gis nga ne ku ci nekk bu représenté ba pare, dafay mel ni culture bi moom nga nekk, fa nga juddoo, fa nga meroo, fa nga màggee. Li wane ne Sénégal ñun ñëpp benn lañ.
Stage de formation initiale bi nga xam dañ ci tàggat moniteur collectivité éducative yi nekk na ndaje moo xam ne nii mu ama am solo la. Autorités yi sax war cee gën a jàpp ngir encourager initiative yu ni mel, waaye mu mel ne bari na ci ñoo xam ne buñ leen sollicité rek dañ koy tànqamlu.
Jaajëf Mamadou Moustapha. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf. Fi la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yem ak altine 6h30 dinaa fi teewaat, jukki leen di gën a fës ci li yéen kaay di xëy di fësal. Lu mooy loolee itam mooy leen des ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.